Asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rahmatullah. Xam ngeen ni leçon yi jotoon na passé, jotoon nañ jël alifun, jotoon jël hamzatun, muy soit nii wala muy nii. Jotoon nañ jël baaun, jotoon nañ jël taaun, jotoon nañ jël saaun, jotoon nañ jël jiimun, jotoon nañ jël xaaun, jotoon nañ jël xaaun, jotoon nañ jël daalun, jotoon nañ jël zaalun, jotoon nañ jël raaun, jotoon nañ jël zaayun. Alifun, hamzatun, baaun, taaun, saaun, jiimun, xaaun, xaaun, daalun, zaalun, raaun, zaayun. Yooyu mooy yi nga xam ne jotoon nañ ko jël. Tey jii nag ci àllarba ji nekk cinquième épisode, macha Allah, ñu ngi continuer ci ñeenti lettre. Bu njëkk bi ñu koy wax siinun, moom ñetti bëñ la jor. Ak lan? Shiinun. Siinun, S I N O U N E, siinun, S I N O U N, siinun. Siinun, siinun mooy bi nga xam ne amul benn point. Bi ci des chiinun, ch siinun, chiinun. Ak lan? Soodun, muy bii soodun ak doodun, muy soodun ak doodun. Donc kon yii lañu war a jël tey: siinun, shiinun, soodun, doodun. Voilà. Su ko defee kon suñu leçon tey mi ngi war a doon siinun, siinun ak lan? Shiinun ak lan? Soodun ak lan? Doodun. Su ko defee nag siinun am na quatre formats comme niñ ko xamee. Su fekkee dafa nekk ci début mot bi, nii lañ koy binde. Su nekkee ci digg bi it, nii lañ koy binde, mu taq. Su terminé, nii lañ koy binde, mooy sànni ko. Su isolé, nii lañ koy binde. Même chose chiinun, chiinun nii lañ koy binde su débuté mot bi, trois points ci kaw, trois points en haut. Su nekkee ci digg bi, nii lañ koy binde. Su terminé, nii lañ koy binde. Su isolé, nii lañ koy bindee.
Su ko defee muy siinun, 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 shiinun, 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 sii, sii, nun, sii, nun bi, shii, nun, S I C H I. Bi ci teguwaat di soodun. Su dee début def débuté ni lañuy def, day am bëñ bu ndaw nag, dafay am bëñ, muy soodun. Su nekkee ci digg bi, même chose la, dafay ñëw ni amaat bëñ, soodun. Su fekkee dafa terminé, nii la, soodun. Su isolé, nii la, soodun. Su ko defee doodun mooy saadun bu am point ci kaw. Su ko defee, su fekkee nga xam ne doodun la, moom itam nii la. Su dee ci début bi, nii la, doodun, mais du forcément mu am bëñ. Su fekkee dafa nekk ci digg bi, nii la, doodun. Su fekkee dafa terminé, doodun. Su fekkee dafa isolé, doodun. Kon ñeent yi dañuy jël tey, muy siinun ak shiinun, soodun, daadun. Siinun, shiinun, soodun, doodun. Su ko defee ñu indi phonétique bi rek te jeexal. Su ko defee kon mun nañu wax ni siinun mën nga ko bind nii. Siinun. Shiinun mën nga ko bind nii, CH. Shiinun. Soodun, soodun mën nga ko bind nii, soo o soo dun. Doodun, doo d o doo dun. Ngok kon lii moo nekk suñu leçon tey, ñu xamee ko bu baax. Commencé woon nañ ci alifun, ak teg ci hamzatun, baaun, taaun, saaun, jiimun, xaaun, xaaun, daalun, zaalun, raaun, zaayun, siinun, siinun, shiinun, soodun, daadun. Su ko defee tey ci àllarba ji moo nekk cinquième épisode, su neex Yàlla. Kon moo nekk leçon bi ñu nekk ci cinquième leçon. Kon fii lañ leen di tàggoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.